Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sidi Moussa Sidat, du nuyu kilifa diine yëpp. En route vers le 31 décembre, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Diop 2 borom soow mi ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwél borom mbayaar bi. Mais ci combat yooyu dafa am combat yoo xamante ne ay combat espoir la, ay combat yoo xamante ne benn mu nekk matoon na grand combat, mu nekk journée boo xamante ne journée Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, borom date bu baax bi. Armée 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine bu Jaxaay. Gannaaw nag bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine, mu attaqué ki nga xamante ne moom mooy Armée 2. Armée 2 dañ seet si salle de musculation, daa mel ni mbër maa ngi nii sax di gaare Mansour. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, fas yéene tamit xool yan séance d'entraînement la ñu indil par rapport ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine. Aca Mansour, topp ma, mbër maa ngi nii de di soog a gaare. Mbër maa ngi nii de, daa mel ni mbër mi ñoo fi kii woon de. Mbër ci loo ne?
Sant Yàlla bu wér kay.
Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar, Fatma.
Mbër gaayen, nooy waajalee?
Waaw, le 31 bés la ci biir bés yi nag. Maa la ko wax, bés la. Walaay wala aussi ñu ngi waaj bu baax. Maa lay nuyu nag bu baax, di leen ziar nag. Di la ñaanal jàmm bu baax, di wax. Waaw, maa la jéem tam ci déplacement bi quoi. Waaw, noo demee ma sa coono quoi.
Tey noo fanaanoo?
Waaw, Waaw, ni ma yeewoo, nelaw ba nice.
naa yeewoo, noo yeewoo boobu? Nelaw nga ba kii?
Waaw, nelaw ba biddanti kay, ma pare sangu ba set, acca. Ñëw saal, waaw.
Ay ndékki bi kay?
Waaw, ndékki li saa mos naa tuuti nag. Saa mu defaat deuxième ndékki li.
Kon ñaari ndékki yi?
Waaw, chaque jour ñaari ndékki laay ndékki quoi.
Kon yow yaa ngi Mama Lamine yéen yëpp?
Ah, Mama Lamine yemunu de ah.
Moom ñaari ndékki.
Kooku di boyo boyo nga, kooku daa ma lekk li libaru mu rek ko mën a jeexal. Maa la ko wax.
Léegi dañuy ànd ak yow ci biir salle bi.
Waaw, ñu ak ci biir salle bi, waaw.
Ñu xool coach bi.
Ñu xool coach bi, waaw.
Lu mu lay teg.
Lu muy teg mu nga noonu nag.
Teg nañ ko lu métti.
Fii fitne la de fii. Laa ilaaha illallaah.
Mansour, ñu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy mbokki internet di Armée numéro 2 war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine bu Jaxaay. Mu nekk combat boo xamante ni nag Fallou Ndiaye production moom moo ñu ci woo fee ci arène nationale le 31 décembre. Borom date bu baax bi, kon ni ma koy waxee, le numéro 1. Coach, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar Fatma. Maa ngi lay ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax a baax kay. Naka tey?
Ah, sant alhamdulilah.
Tey da ngeen ñëwoon seet sama champion bi. Armée.
Ñu xool li ngeen koy teg.
Waaw, moom jàmbaar la, moom champion la. Moom dafa nekk ni ko waxee moom. Donte mbër la, mais mbër bu nangoo joxe boppam la. Te mbër moom boo nangoo joxe sa bopp rek, day tax tey gi nga tey ajuma la, dafa am fu ñu woon dem sax. Waaye moom moo tax ñu gën a mën a xaar émission yi ba mu pare. Parce que kuy joxe boppam la. Waaw, moom loo ko teg da koy tegoo.
Mama Lamine dañ koo jël mu entraîné entraînement yu intense.
Waaw, Mama Lamine xam naa ko bu baax. Ki ko yor Mama Lamine xam naa ko bu baax, champion la. Waaye xam naa ne kii tamit champion la. Parce que li may faral di wax rek, mbër daanu ak daan Yàllaa ko yor. Mais man boo liggéeyee rek dama lay wóolu si lépp. Te moom bokk na si mbër yi ma wóolu yi. Wallahi wañu wóolu naa ko. Man du ma jëy nit, man du ma jëy nit.
État physique bi.
Nice. Waaw, boo xoolee xam ne xale xam ne màgg na. Boo xoolee xam ne màgg na.
Léegi dañuy dem ñu xool entraînement yi. Acca Armée, ñu dem.
Sawra ma saaja baab ne wureetu ndax tey ci sa bopp tey ngeen nga ñam. Yàlla may lay loxo nga di ci jëf te fayoo ko dara. Mu jox la tànk yi nga di ci dox te fayoo ko dara. Mu jox la biir bi nga di ci sol te fayoo ko dara. Mu xott la gémmiñ jëmbat ci aw làmmiñ te fayoo ko dara. Bëre baaxum góor, bëre baaxum góor, bëre baaxum góor, bëre baaxum góor. Mala maa yënga lambay biram nu mee nga jëmul ma yi dëgër ma ci ngoon na lu rëy la maa jaral. Mala maa yënga lambay biram nu mee nga jëmul ma yi dëgër ma ci ngoon na lu rëy la maa jaral. Fàttaliku leen. Lambi góor, lambi góor. Njaay Saalu ngeen woon, War Kayta ngeen woon, Demba Jaw ngeen woon, Daanan dem sa lambi góor. Boy Naar ngeen woon, Fodé ngeen woon, Yuusu Jéen ngeen woon, Daanan dem sa lambi góor. Mala maa yënga lambay biram nu may nga jëmul ma ji dëgër ma ci ngoon na lu rëy la maa jaral. Mala maa yënga lambay biram nu may nga jëmul ma ji dëgër ma ci ngoon na lu rëy la maa jaral. Riis ñang ngeen woon, mam góor gi ngeen woon, Baabu ñama ngeen woon, daanan dem sa lambi góor. Falaay Balde ngeen woon, Robert Diouf ngeen woon, Duudu Ba ngeen woon, daanan dem sa lambi góor.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daat Moussa Dina Moussa da, du nuyu kilifa diine yëpp. Kon niñ leen ko nuyee woon sànq rek, en route vers le 31 décembre, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Armée 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine. Mu nekk combat boo xamante ne nag ñi leen ciy xaar, Diop 2 ak borom soow mi, Caatu Ngéwél, borom mbayaar bi, yile yile baaba Ardo Ñagas 2 ak kanati sax, Ñagas 2 Hercule, merci beaucoup. Ak ki nga xamante ni mooy Caatu Medina war cee jàmmaarloo Tafa Mada. Mu nekk combat yoo xamante ni ci biir combat la Siteu bu anti war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Agogo. Armée mi toog nag war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine numéro 2. Ñu war a def nag face to face mardi incha Allah, face black and white, li mbër yëpp incha Allah dinañ ñëw xas-xas loo waxtaan, sponsor yi ñëw, ñëpp ñëw. Armée, gannaaw bañ seetee ki nga xamante ne moom mooy sa adversaire, dañ lay bàyyi nga nuyoo dugg si waxtaan. Maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, maa lay jëlu ziar di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñetti waajur, sama papa, sama yaay, sama tante ak sunu waa famille yëpp. Di sant fi nga xamante fa laa dëkk muy Bawol, xam nga, rawatina waa Réfane. Maa ngi sant bu baax Bawol gépp, Rémaawo, xam nga, Touba Toul, Ndareb, Boox, bàyyi nu fen, ñu ngi nuyu bu baax. Di nuyu tamit aussi tamit waa Parcelles Assainies 1 ba 26, rawatina fi nga xam ne fi laa dégg muy Unité 7. Maa ngi sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Di nuyu tamit sama koso Piment, di ko ñaanal jàmm bu baax, moom gis nañ ni muy toll sene ci mbiri parcelles yi quoi. Waaw tamit si tamit di nuyu tamit ko si Assis tamit quoi, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu tamit waa Kër Ndiaye Lo, waa Bargny. Yee, maa ngi nuyu bu baax, di leen siyaar Fatma. Yee.
Armée def ñaata combat?
Waaw Fatma, maa ngi ci neuf combats. Yee, sept victoires, deux défaites. Yee.
Kan nga mujjee bëre?
Maa ngi bëreek Boy Sila. Waaw, maa ngi bëreek Boy Sila, di ko nuyu au passage quoi, di ko wax ne ko gis naa fan yi tamit bi na ma ñàkk, mais bu mu découragé ndax di wax ne xale la quoi.
Armée, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa combat ak Mama Lamine. Ñu gis ni dafa nekk combat boo xamante ni ay espoir ngeen, kenn ku nekk yaa ngi sa yoon. Mama Lamine jóge ci Petit Lo Rock Énergie duggaat fii, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, ni ko gisee mooy lam la quoi, parce que ay xale lañ tamit aussi. Mama Lamine ko li may wax rek saa su ne maak moom palmarès boolewuñu. Non, bokk nu palmarès man ak moom. Li ma am ci victoire am ko ci victoire. Kon yaakaar naa ne coow rek mënu boole ak manqué adversaire, parce que lam bi léegi da ngay ñi nga bëgg a bëreel duñu bëgg a bëri ak yow quoi. Mais xam nga ko am neuf combats, am ci deux défaites, du woon yoon ma bëri ak Mama Lamine.
Ndax la Mama Lamine cinq combats la bëri?
Cinq combats la am, quatre victoires, benn défaite. Man damaa bëre ak samay morom, bëriwu maa kenn koo xamante damaa bëri ñu naan tey armée dañ ko xalaat. Non, samay morom laa bëreel. Ñoo mën a ñoo bëgg na bëre ak moom. Pourtant grand combat laa bàyyi sax pour jël ko, barke alxuraanul karim. Mais comme que ñi nga xamante ni ñoom laa bëgg a yóotu loxo, mënu ma leen a jot, ñuy bañ. Moo tax ma ne garaaw baa ma jël ko boole ci lim bi. Plus tard képp ku lay daw ku nekk di nga def ses preuves, yagam yagam dina dik bi rek, yagam yagam lu mu ba daw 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 dik bi ci yow. Loolu moo ma booleeg Mama Lamine. Te bu la 31 décembre, barke alxuraanu karim, di nga xam ne Mama Lamine bokkuñu sax qualité.
Luy wax ni?
Barke alxuraan.
Parce que moom dama koo jëli, mu ne ma Armée amoon na ay yenn combat yu ma doon proposé, mais mel ni daal xool day xaw a sous-estimé, ñeme la.
Non, fii ñu ñëpp dañu proposé ay adversaire. Man nee naa la grand combat laa bàyyi. Barke alxuraanu karim, grand combat laa bàyyi jël ko, ndax tamit ki ko tax parce que Njaay kon ma ko wax moom sama papa la. Man du ma la tag tey suba ma lay xarab. Su ma xesee ne lii nga ci man rek, lii nga ci man ak lu mu métti métti, loolu laa la jox quoi. Dama ko wax ne ko heure boo soxlaa sama combat mun naa ma ne ko danga may am. Man du ma wax tey bu subaa may wax léegi du ma ko def. Mais grand combat laa moom laa bay ñu bëreel ko di bëre Fallou Ndiaye.
Mais xale bee tax.
Ba ma proposé tamit si Mama Lamine. Ban ma woowee tamit wax ma ko, teguma ci tontu. Yee, teguma ci tontu. Ba mu waxee ma wax te staff bi ñu ne ma loo gis, maa leen amu problème, bu ngeen juboo jox ma ko. Yee, noonu la demee.
Dama ko jëli, mu ne ma Mama Lamine li may bëre bëreewu ko, maa ko dàq bëre fuuf, Armée maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, te jour combat bi lay xam loolu, du pousse du passe.
Ku daq bëre, ku daq xeex, Yàlla ak suñu borom may ndam. Barke alxuraan mun naa ko jàngal bëre.
Mama Lamine.
Maa ko dox bëre, maa ko dox xeex.
Moom nee na bëreegul.
Te doole ji ni muy wax mën na am doole. Barke alxuraan ko bu ma doole te bu ñu jàppante dina xam ne wala sim la muy yaakaar rek li am ça fait deux.
Dama koo laaj, mu ne ma combat bi sama bakken laa ci teg, parce que Armée li mu foog amul. Nee na ma bala muy gën a kontaan roi bi indi la. Man ko Petit Lo moo lay indi, dalay jox kele bi. Mu ne ma bu su ko joxee kele bi dina juweeloo moom.
Poti sama kol si la li yenu ci man fanaan ci man. Yaa ngi dégg.
Mais nee na bu la indee moom di nga di lay njuuy.
Dama ne maa ngi woo tamit waa Rock Énergie ñëpp. Waaye Rock Énergie maa ngi di woo ñëpp, ku seek ñëpp, ku ci ko si Pape Mbaye, ku su Lahat ak mbiri parcelles yi. Xam nga di leen woo ci combat bi, ñu dikk gunge seen doom. Ma dikk duma Mama Lamine daan ko.
Mën nga ko duma, mën koo daan.
Le 31 décembre incha Allah soreetul ma kii nii. Fatma, man mbir laa te damaa yaakaar. Man mun naa ne juróomi gox laay représenté. Juróomi gox laay représenté.
Moom neen dóor ba mu tëdd mën na ci am.
Dakar fu ma neex laay préparé sama combat.
Amoo sens interdit fenn.
Man yaakaar naa ne dem laay doog a ñëw Parcelle. Voyage naa, dem naa, liggéey naa, ñëw naa. Fu ma neex laay préparé sama combat. Kon Mama Lamine du woo moom mu ma war a mën a téye.
Mais moom nee na dóor ba mu tëdd mën na ci am, ndax nee na boo leen bëree daf lay jàngal bëree, boo leen xeexee mu dóor la ba nga tëdd. Nee na même boo bëriwul mu fekk la fi nga taxaw daan la dem yoon.
Fatma ya rapporté nga samay combat. Yow ci làmb nga xam nga samay combat. Est-ce que góor mos na maa dàq? Te ñaata combat la, est-ce que mos na maa bëree lu mot 5 minutes? Te chaque jour sama adversaire maa lay duma song la daan la.
Mais moom nee na moom adversaire yooyu bokkul.
Waaw, na ko déggal rek, na taxaw. Le jour si na taxaw.
Dama ko laaj ne ko est-ce que
Damaa son ci combat yi 2 minutes, 3 minutes laa son.
Ah.
Damaa bëgg mu taxaw, li may wax ne dégg na boppam. Li ma koy wax benn affaire, waxuma waxi làmb.
Wax xool ko, xool ko nga xam.
Mama Lamine, waxuma waxi làmb. Comme waxi làmb mooy ça veut dire que da ngay wax li bu subaa nga def, nga bu subaa nga def le. Non, non, damaa laa ko waatal barke Serigne Saliou Mbacké, bari soufflé damay dox ci kawam, xeex ak moom ba pare son ko daan ko.
Mais détermination bi nga am yaqin ni carrément kii mën naa ko daan la, lu xew yéen ñaar?
Non, combat bi maa ngi rek mën naa xamul lu ko jaral, jaral na ko li jaral na ko laa, mais moom mi xamante moom mi mag ak man mi xamante man xale laa, ñi ma yaakaar bari Bawol, mais Mama Lamine moo mag.
Waaw, nee ci bakkan yi la ko teg. Mama Lamine di booy. Non, booy la de.
Barke si dinaa ma moo mag, maa ko moo mag fuuf.
D'accord.
Xale bu tuuti laa, Bawol yaakaar ma, di woo waa Bawol gépp nag. Gis naa seen mobilisation, mais dama leen di wax ne leen di jàppale seen doom yi. Ñun ay doomi Bawol lan, xam nga foofu la ñu débuté, fa la mu mbapate ba nu ñëw tey fii. Kon bu nu amee ni combat ku mën ak ku mën di doon ñëpp nañu ñëw di teewal nu xam ne ñu drapeau Bawol la ñuy présenté.
Am na solo.
Guddi guddi tamit mun naa ma ne ko tey ak lu mën doon Bawol la ñuy fanaane, xam nga fii dañ fay ñëw di daan suñu doole. Li mbay wi di wax na Dakar kenn moomu ko, ñun ñëpp ñu kenn déggu fi, ñun ñëpp ci bokk dañu di dox daje rek.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, kon suñu fi nga xamante fa doon cosaanoo muy Bawol, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Képp koo xamante ni rek Bawol Bawol moo deretu Bawol mooy daw sa yaram, maa ngi lay woo ci combat nga rek jàppale si Armée 2 di suñu sala ñu di feesal stade bi. Waaw, ñu xam ne ñu ay yaakaar lañ te li ñu nekk dañ koo gëm te dañ koo bëgg. Foo teew nu ci làmb, man boog man foo ma ci làmb ma naree fa ma dem tegi sama ngeen dem xooy leneen. Xale bu tuuti laa, barke Alxuraan, maa ngi woo waa Bawol gépp nag, parce que assaini nag interset. Waaw, ñoom moom macha Allah gis naa ni ñu waaje quoi.
Ñaata minute nga ko may? Moom nee na bu fekkee yow moom pare nga ne runkum daje bi la bëgg, mais yow est-ce que yow tey, ndax nee na at buy sifflé mi ngi sa kaw.
Non, kon nañu dox daje. Yow wax naa la ko léegi ne répété nga samay combat. Saison bi ñu ngi ñaari combat laa bëre yi ma ñaari boo ko calculé motul 5 minutes.
Waaw.
Waaw, kon koy jeex na. Kon koy xam-xam ne wax dëgg bu daxee naan ay armée artificielle ci sama ko jëm si, kon neex na ko dëgg rek.
Kon moom dóor bu muy tëdd tamit mën nga koo confirmer, moom nee na day dóor moom ba nga tëdd.
Mooy yow koo xamante ni yow yaa mag cere, say mbag yow say loxo jut noo mën a doon nit, yow mënoo sa loxo yu yéex nga naan da ngaa mën a doon mu tëdd, daa mën a doon mu tëdd.
Mun naa dóor ba mu tëdd.
Koo xam ne say loxo nii la def nga naan da ngay doon mu tëdd. Mooy
Kon dóorum daanu bi muy wax mun ci am.
damay xalaat sax ma remise ko mu toog nga naan lan.
Nan la?
Maa la ko wax.
Kon yow bu arbitre sifflé yow it yaa ngi ci kawam.
Non, Yàlla baax na Fatma, Yàlla baax na Fatma, barki Alxuraan combat bi.
Léegi nee na moo la ëpp doole.
Waaw, moom ëpp doole, mais maa dàq daan. Waaw, man maa dàq daan, dàq maa bëre, dàq maa xeex, ëpp ma doole fa lépp, mais man maa dàq daan, maa dàq daan.
Armée foog nga combat bi de. Armée foo de.
Barki Alxuraan Fatma, Yàlla bay sutura, Yàlla bari sutura al nu bala suuf si la incha Allahu rabi le 31 décembre. Li ma la wax mooy dinaa ñëw ba ma la ne ma di nga xam ne man mbir laa, man mbir laa.
Te Mama Lamine da ko war a wone.
Moo tax ma jël ko, parce que nee naa la bu doon lu yom laay wéer du ma jël Mama Lamine. Nee naa la grand combat, ku bàyyi grand combat jël ko koy war ngaa xam ne kat carrément tamit foofu ma folowuma.
Mos ngaa bëri adversaire bu mel ni Mama Lamine?
Waaw, bëri naa ay adversaires yu moom ni moom, parce que samay morom ñi ma bëri ñoo ma ëpp doole. Dañuy taxaw ñu ne ñoo ma ëpp doole, te ba soufflé bu boobaa la fay amoon maa ko def te maay daan. Li sunu kii di wax rek, Modou li muy wax, doole ci yàq la nekkul da ngay ma at ma dem jël say fi taxaw fii naan dama am non non, mais saa yu ngeen dul téye jàmbur yi ngay xam ndax kii am na doole déet.
Armée ngay bëre.
Bu doon doole doole comme moo loolu fi doon wax tey jël roi des arènes te gars yi ko bu ñu doon bëree moo la ëpp, te chaque jour tamit saa yu nekk entraînement loolu la ñuy gëmloo jeex na.
Armée, liñ desee ci waxtu bariwul, ñu gis ni combat bi ay espoir ñoo ciy bëre, kon yow ci côté mobilisation bi fan nga toll?
Waaw, comme li ma wax Ndiaye rek la tax na ci grand combat bi ba ci suuf lépp ñun ñëpp ay adversaire lan. Boo ko neexee sax mënoon a bëriwaat mu départé waat kat di gars yi dajewaat bëriwaat kalaaf la.
Aywa.
Ndiaye da ngay xam ne mooy le numéro 1 nag.
Waa la numéro 1.
Li gars yi bañ a dégg nag nee naa ko le numéro yaay le numéro 1 nag. Te man biir na may le 31 incha Allah gars yi dañuy yéemu.
Pare date bu baax ngeen di bëre. Date bu ñëpp bëggoon ngeen bëre.
Waaw, le 31 journée fu ma génn gars yi naa ma armée le 31 journée bu mag la.
Waaw.
Te man xam naa lool. Nee naa leen seen féet du ma leen ko yàqal. Waaw, nit comme li wax rek, di woo waa Bawol rek, ñoom moom dégg naa ne combat bi. Bawol, képp kuy Bawol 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 rek, maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu di def mobilisation ba mul fenn. Waaw, parce que tamit ñu suñu naaw la ñoo fay bëree. Te kenn ku nekk tamit da ngay ñaan yow suñu borom tamit kenn bëggoo kenn xiit la fa, parce que man jàmbaar laa, bëgguma ànd ak sa bëggoo sama morom benn affaire ñu ma fay jiitlu ci dara. Non, non, ñoom li ma leen sas moo noon ñëw dik feesal ma stade biir géew, moo def lu may def. Parce que Assainies, waa Unité 1, waa Unité 11 tamit aussi maa ngi di woo bu baax a baax, waa Unité 7 gépp. Waaw, di wax tamit Aliou Dramé tamit ak Mohamed Dramé. Li ma la wax encore une fois, ñoom combat bi seen combat la quoi.
Fi may jeexalee mooy dama koo fàtte woon. Armée, ñu gis ni Bawol Bawol nga, ñu gis ni ñii ñi ngi école de Cheikh Mbaba, ñëw ci écurie Bawol, yow nga ñëw Rock Énergie, lan moo tax loolu?
Waaw, Fatma, waaw, laaj nga ma question ba kii quoi, bu mu ne xam nga, parce que su dem am na ñu bëri sax ñoo xamante ni xaw naa jaaxal. Mais gis nga li am importance, nga nekk Bawol ak nga nekk Guédiawaye, nga nekk Parcelles, li am importance mooy gëm-gëm ak gëm sa dëkk quoi. Ñun Bawol la ñu tiitaroo, moo nu am tamit lu ëpp Bawol. Yàlla dogal na tamit ay xale lañ tamit, jàppale ba demewul noonu. Yàlla dogal tey suñu liggéey mu nekk Parcelle, fu ñuy fanaan Parcelles Assainies, yaa ngi dégg. Bu nu fekkee tamit da ngay mel ni fi leen dëkk, ñu yaatal fi leen dëkk, xam nga, yaa ngi dégg. Ba tax na tamit aussi xëy na doo mënoon tamit aussi di parfois di nga mën di jóge fii nii di dem ay biir Dakar en traitement, loolu mooy loolu, yaa ngi dégg. Mais ñi nga xamante ni ñooy waa cadre Bawol, ñi nga xamante ni ñoo encadré Bawol, nekk président écurie Bawol, ñoom ñoo ma andi fii nii. Muy ku ci mel ni sama papa Cheikh Anta, moo ma jàpp ba ci loxo, ñëw dikk teg ma ci loxo Pambay, te rëccu ma ko. Pambay dama ko ne li may ñaan suñu borom mooy ci làmb, Yàlla ma suma sutura ba ma fi gaa yi si tey ma mën koo teral ci làmb, parce que tamit gis naa taxawaay ak waa écurie ODS yëpp ak ñoom ko sulaat. Waaw, le président tamit Khadim Gadiaga tamit aussi quoi, gis mu ngi sant ñëpp daal, wax dig naa la, waaw, noonu la demee.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki nga xamante ne moom mooy Armée 2, mu war a bëri le 31 décembre ci journée Fallou Ndiaye production, le promoteur numéro 1, borom date bu baax bi, muy le 31 décembre. Di wax gars yëpp, invité nañ leen, c'est la fête. Lépp loolu nu xam te ni bëgg ngeen koo gis le 31 décembre, barke yonente bi doon ko réccu, dañ koy dëbb ba mu nooy, bàyyi fa pët ndax bu sew. Après yaa ma gën a xam. Armée, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am kattan te maye, ma koy ñaan ci kattanam ak mën a may ñaan suñu borom may ma ndam lu set guy lu gaaw ci kaw Mama Lamine, te incha Allahu rabbi dina am ci kattanu suñu borom, incha Allah.
Mama Lamine.
Waaw.
Daa wax sa tur, wax sa tur yaay moom.
Moom ñàkkut, dafa ñàkk fayda. Moom mooy, ah waaw, ñàkk fayda daa weesu nga taxaw naa da ngay liggéey ay tur ndey turu baay.
Sa tur la wax ak sa tur yaay.
Ma dégg ma la wax, amul benn problème. Man Bawol laa jàngi bëre.
Mu tudd?
Te bi ma fa jàngee bëre, ña ma doon bëre ñëpp ñoo xam sama turu ndey, sama turu papa, te teew dama leen duma, dama leen daan. Mama xaw ma ko, xamul lam ni laa ko xam ni rek. Ma ne ko xamul lam laa ko xam ni rek, moom aja mama garaawul, incha Allah rabbi. Loolu yëpp du bëre, ay turu ndey, ay turu papa, yooyu yëpp mooy loolu, waaye loolu bëréwul. Xam nga laa ko teg, li nekk ci man muy bëre ak entraîné, daj coono yu métti, li ma daj coono yoo xam ne ku dul Mama Lamine sax mun a jàppee dama lay daan. Di santaat tamit waa Parcelles Assainies, rawatina ba 1 ba 26, waa Unité 11, xam nga, di nuyu tamit waa Bawol, di la woowaat encore une fois quoi. Di nuyu tamit di sant, di ko wax tamit, waaw, maa ngi koy sant bu baax quoi, xam nga. Di sant tamit Tapha Tine, borom kenn jaayloo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax père, combat bi sa combat la. Te gis naa tamit coono yi mu ciy daj quoi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg gis naa lim ciy daj tamit, wax dëgg sant naa ko bu baax a baax. Ñoom Pape Moussa tamit mention spéciale, gis naa lim ciy daj, maa ngi koy sant bu baax. Yee Sëñ Saliou, sama xarit, sama doomu yaay tamit, ama fayama. Di nuyu tamit sama papa Cheikh Neymar, waaw, ak staff bépp, ñoom daaw duñ joole ni, xam nga, Aliou Wine, xam nga, Mam Laat. Waaw, tamit aussi tamit di nuyu tamit sama papa Bekay Diouf quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis naa tamit taxawaay yi quoi, xam nga. Tamit Baylaat Diouf gis naa ko, waaw, mais nag na gën a ñëwaat quoi, parce que combat bi moom, waaw, ak Père Mbaye Sat Ndour. Di woo tamit encore une fois Mbaye Camion, sama papa, du ma la ko ñàkk di la ko wax, sama combat defal effort nga jàpp ci affaire yi, combat déclenchement la père, chaque jour ma wax la ko tamit, waaw. Di nuyu waa Kenn Ndiaye Lo gépp, ah, di nuyu tamit ak Kanji production Kanji, waaw, maa ngi koy bu baax a baax ci combat bi, parce que avant combat bi taxaw yee waxtaan ci avant ma koy jël quoi, te incha Allahu rabbi mooy loolu. Di tamit Xalifa borom parcelle, maa wane combat bi tamit ci loxoom laa ko teg, affaire mobilisation bi yëpp ak ko fay autorité yi. Di woo tamit Guèye original la, borom parcelle, maa ngi koy woo bu baax a baax, ak sama papa Bougane Guèye Dani, ne ko Bougane, incha Allahu rabbi, incha Allah dina ma gis. Bougane moom sama papa la, wax digg naa la quoi. Waaw, maa ngi koy woo tamit bu baax a baax, te incha Allah dana fa dem mu jàpp ci affaire bu baax bu soobee Yàlla. Di nuyu tamit Ndiaye production bi, ah, waaw, di bëggee yëpp ñëpp daal, maa ngi di bëggee ñëpp daal, xam nga. Di ñaan tamit le 30 cat bañ cee dugg, ah, parce que bés la nag. Ndiaye booyee boo Mu xojom ko quoi, bu cat bañ a dugg ci le 30, incha Allah.
Sketch yi waajal la 31.
Waaw, noonu la demee, le 31 de no bés la, bés ma Fatma Dia tamit. Waaw, maa la wax di la remercier bu baax, parce que tamit ndaw nga, xale nga tamit aussi, nga nekk ci métier mi te nekkul lu yomb, nekkul lu yomb tamit, xam nga, te di nga déglu, da ngay déglu nekk ci li ngeen nekk ba pare mi da ngay déglu nekk, mais gëm-gëm li mu importance mooy gëmal sa bopp rek. Plus tard tey mun a ma ne ko yow fa nga teg sa bopp bi laa wala si sunu borom dala cay teg loxo quoi, parce que kii sàcc day sàcc bi sàcc bi ci oto tey di sàcc gé boppam moo tax. Te pourtant am na dañ ciy réussir ci sàcc kese, mais yow yaa ngi sa jow di jaamu Yàlla, di ci jaamu sunu borom. Tey xam nga loo xamante ni Yàlla da cay sant, da cay gërëm, nga gëm ci loolu, sunu borom da cay jàppale. Bul découragé, gën cee nekk, sunu borom dina defar lépp bu soobee sunu borom. Dina ñaanal jàmm baax a baax, di bëgg gaa yëpp, waaw.
Jàmm, di ñaanal jàmm ki nga xamante ne moom mooy Thomas, muy armée, mënoon nañ cee wax sax armée, waa.
Waaw, armée benn baraak, kooku sama xarit la, sama mag la, sama papa la, sama lépp la. Di ko wax ne ko tamit waaw, grand frère na gën a nekk. Yoonu ndaw du gaaw te mu xale bu tuuti la. Boo toog amagoo 45, amagoo 30 ans yu met sax sa waaye te suñu borom kii mu bëgg rek lay teg natu. Kon na ko gém, gën a neex ci affaire yi, xam ne amuñ am na ñu war a mën a xool muy comme ay ñoom ama seenin am na fu nu jaara ñu tëba tëb, xam nga. Waaw, kon boo ko gémee rek suñu borom da lay taal nga dem quoi. Di félicité tamit Giro Seras, di ko félicité bu baax, sama xarit, sama doomu yaay. Waaw, noonu demee. Waa armée, waa armée moom Yàllaa nu boole man ak moom quoi. Di bëgg tamit mbiri Bawol yëpp daal, amu seen fay quoi. Yaa jëf.
Acca, kontaan naa ci yow.
Ok, yaa jëf.